Sëñ Mbay Mbuuma nag si mag ñi sëñ Tuubaa defar si la bokk. Mu Yàlla dimbale ko nag lool nag, mu bokk ak sëñ Tuubaa si askan, si Demba Buna, si maamaaram la sëñ Tuubaa bokkee, sëñ Mbay Mbuuma bokkee ak sëñ Tuubaa. Waaye loolu yëpp mu jaay ko, doxee fii si Mbuuma, fii ngeen ma fekk nii, Mbuuma la doxee fii ba Gànnaar, dox ko 26 fan, fa la jaayante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag ki ñu jagleel bés bi muy sëñ Mor, sëñ Ibra Bint Silla ci Mbaakool, moom la ko sëñ Tuubaa booleet, ne ko na nga fa dem xam fa 3 at di déglu sama ndigal, di liggéeyal sëñ Mor, ba sëñ Mor gërëm ko, bind ko leetar jox ko sëñ bi. Sëñ Tuubaa si ci yéen Jolof la ko seexalee moom sëñ Mbay Mbuuma. Waaw, mu nekk nag koo xam ne itam sëñ Tuubaa ràññee woon na ko lool. Nu mu nekk nekk seexam, sëñ Tuubaa da ko ràññee. Ràññee bi mooy liggéey bi nga xam ne ñëpp xam nañ sëñ Tuubaa, soo ko tuddee da nga tudd Poroxaan. Yàlla def nag 1912 nag sëñ Tuubaa si boppam yëkkati ndigal loolu, moom mook sëñ Moussa Pathé Dramé ak sëñ Maba Xawa Njaay, mu ne leen sama waajur néeg barabam ba na ngeen ma ko yeesalal. Loolu nag bokk nag moom siyaara Poroxaan bi, xeesal néeg bi ak siyaara Poroxaan bi ñaari mbir la, benn bokk sa morom. Waaye 1912 si ndigal Sëriñ Tuubaa nag si la sëñ Mbay moom mii ngeen bi siyaara bi moo fekkoon sëñ Tuubaa Gànnaar ba 1912 nag sëñ Tuubaa jox ko ndigal na ko nag sama barabu waajur mi Soxna Jaara ngeen dem yeesalal ma ko. Moom moo ko yeesal mook taalibe yi. Bañ jëfee noonu nag, xat mu nekk na mu bàyyi ko fii Mbuuma dem wàcc fa kaamil, jàng ko ba 1948 nag si la doola moom sëñ Mbay Mbuuma si la wax ne dafa bëgg nag ñu dajee Poroxaan di ñu siyaare soxna sa, wàccee kaamil, wàññee ko xaat. Def na ko 4 at ba 51 nag la door a wax sëñ Basiru nag damaa yéene nag màggal gi nga ñëw taxawee ko. Sëñ Basiru doo ko ne ko nag Babacar nag soo bëggee mu ñëw Poroxaan da nga ma fay liggéeyal kër. Waaw, kër gi nag sëñ Mbay moom moo ko liggéey. Xam naa si gàttal rek, kër ga bari na 100 mètres carrés. Sëñ Mbay moo laajee ko ndigal na ko noo bëggee kër gi, mu ne ko kër gi nag na ma na dal barab bi na ko dal sawu, barab bi dal ko xibla mi barab Maam Jaara, na ko jublu na nekk penku, kër gi dal ko sawu. Waaw, cem penku bi kër gi nekk ko sawu, mu liggéeyal ko ko ba mu mat. Sëñ Mbay moom la door faa liggéey kër. Bon nag moom xamoon na tawféex. Waaw, liggéeyal sëñ Tuubaa rek dem sàkku ndigalam tawféex la. Ñaareelu tawféex bi, sëñ Tuubaa sant la ndigal mu nekk leneen tawféex. Bon nag sëñ bi léppam sëriñ Tuubaa la. Ñu ngi ñaanal sëñ bi Mbay Mbuuma, Yàlla taas ñu si barkeem, Yàlla yokk leeram, Yàlla defal na ko tawféex nag. Ah, Yàlla mayoon na ko aw fan. Sëñ Tuubaa ñaanal na ko, Yàlla defal na ko mu xam fan, parce que dund na ak sëñ Tuubaa 21 at, 1906 ba 1927, 21 ans la moom dund na ko sëñ Tuubaa. Mu sam puso, puso bu moomal boppam, puso musu koo moom, musu koo bëgg itam, lu mu liggéey jox ko sëñ Tuubaa. Loolu itam doyul ko de, ba ko sëñ Tuubaa gërëmee ne ko demal Mbuuma, loo dog ma fekk la sax, loolu itam doyul ko. Ba sëñ Tuubaa làqoo 1927, mu jël taalibe bi geeg kóllëre, xam ne taalibe bi moom fu mu toll day yees la si sëriñam, mu jël taalibeem gi jox ko sëñ Basiru. Dund ak sëñ Basiru 39 ans la dund ak sëñ Basiru, lépp lu mu liggéey jox ko sëñ Basiru. Ba bustaan gi Tuubaa Ndooron sax moom moo ko sanc, moom sëñ Mbay Mbuuma gor ko ba dañ changé tur bi tuddee ko Tuubaa Ndooron, waa bustaan lu xoon. Loolu lu mu xamoon yëpp si la ko xamal, lépp lu mu xam rek sëñ Tuubaa la ko joxoon. Danaan wax ne man de du ma màggat, waaye nag si yoonu sëñ Tuubaa du ma màggat mukk si yoonu sëñ Tuubaa, ndax ndigal lu ñëw damay yaakaar naan faju xaajo googu si ndigal loolu lay nekk. Bon nag moom jàmbaar yi sëñ Tuubaa, jàmbaar yi la bokkoon. Yàlla dimbal na ko lool, dund ak sëñ Tuubaa lu yàgg, dund ak sëñ Basiru lu yàgg, ba Yàlla denc, ñu denc ko fii itam. Poroxaan itam Yàlla defal nag ñoo sëñ Basiru ñoo dend ay kër. Tuubaa itam Daaru Minam, soo ñëwee kër sëñ Basiru ñoo sëñ kër ñoo dendante. Waaw, bon nag loolu rek tawfeex la. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan bis bi Yàlla barkeel ko. Waaw, liñ ci dëxal yëpp, siyaare bi itam nag ba mu sootee siyaare Poroxaan bi, Poroxaan siyaare bi tàkkusaan la laan xem, suñ jàngee kaamil tàkkusaan mu xewi nit ñi. Ba mu ko defee nag 48 ba 52, 55 la taalibeem yi, moom taalibeem yi ñëw na ko, ah, ñun de dañ laa bëgg a defal màggal, moom sëñ Bay. Mun leen déet, màggal moom sëñ Tuubaa moo ko xëyoo, Tuubaa la ak Poroxaan. Waaye nag taalibe bi moom sañ naa siyaare sëriñam. Siyaare bi taalibe yi ñoo ko ko defal, moom siyaare Mbuuma bii, bés bi moom xóotewu ko. Taalibeem yi ñoo xam ne siyaare ab taalibe war na ko defal sëriñam bi, ñu luyee seen oto ak seen ab gàtt ñëw indil ko, mooy siyaare Mbuuma bi. Loolu 1955 la loo ko siyaare boobu nag taalibe yi ñoo ko def, moom la ñuy siyaare. Waaw, sëñ Bay moom si ak taalibeem dañ ci wax tuuti rek ci wàllu taalibeem. Yàlla da ko dimbale woon bu baax a baax ci xememte bi ak taalibeem, ndax soxna Fatou Dia, soxna Fatou Dia ñëpp xam nañ ko, mooy taawub sëñ bi si jigéen ñi, soxna yi mooy seen jëwdin. Ku ràññi woon la, te da daan defare itam. Moom soxna Fatou Dia da daan defare. Benn bés nag mu baxee mu ñu dégg ne dafay ñëw moom sëñ Moussa, sëñ Modou Ablaye.
Sëñ Basiru yónni ko ne ko nag sëñ Mbay de soxna Faati Ja day ñëw Poroxaan. Léegi Yàlla def na li may wax ni njabootam xam nañ ko, moom sëñ Modou Ablaye. Booba mu ne ñi ngi bëgg ay bourse, moog sëñ Isaaxa ak ñoom bëgg bourse, sëñ Basiru yóbbu leen, mu xamoon yéene bokk ci. Léegi nag sëñ Mbay Mbuuma lu mu wax rek ne dafa bëgg soxna Faati Ja jaar si Mbuuma. Mu ne ko ah man te maam dafa am lu ma la bëgg a jaayante nga bëgg, man te maa bëgg sëñ Basiru day yóbbu ay nit Égypte pour ñu jàng, ma bëgg ma bokk la si, ma bokk si sëñ wax ko sëñ Mbay Mbuuma. Mu ne ko su soxna Faati Ja su fi jaaree rek da nga ci bokk. Mu ko ñaanalu ko dana ko dana ci bokk. Xam nga xam sab taalib sab sëriñ nga xéene mu jaar fi pour nga jox ko hàddiya. Nit sàkk si yow ñaan, mu ne ko neel soxna si su fi jaaree sax yow li nga bëgg da nga ko am. Yàlla def nag soxna si ñëw ba mu demee Poroxaan ñëw jaar si Mbuuma. Fekk nag booba posab taalibe mu nee na posab taalibe xoyof na, waaye lalam la dajji, lal bi la dajji jox ko soxna si. Loolu si ak taalibe la, lal bu mu doon tëdd la dajji jox ko soxna Faat Ja mu yóbbu ko. Waaye sëñ Modou Ablaye itam Yàlla defal na xam na bourse ba dem Égypte moom itam jàngi, la ko sëñ bi waxoon, ñaanalu ko sax, na ko da nga dem la ko wax, su fi soxna Faat Jaara da nga dem. Waaw, bon nag loolu itam ak taalibeem la. Waaw, sëñ Basiru itam ko fonkoon la, ndax ba mu demee fekk sëñ Tuubaa Gànnaar, ba muy gisal sëñ Tuubaa, sëñ Basiru la njëkk gis. Mu am xam nga Gànnaar ndox dafa xawoon a tumuranke, ku doxee Saalum ba Gànnaar 26 fan da ngay mar, da ngay xiif. Ba mu xàggee nag sëñ Basiru la njëkk teg ak bët, daal na ko ndongali may ma ndox ma naan, mu jox ko ndox mu naan ba màndi. Taalib yi ne ko ah yow kanaa xamoon kii mooy sëñ Basiru, mooy doomi sëñ bi? Mu ne ah moom xamul ci dara bi. Waaye boo nag foofu la leen Yàlla boolante sëñ Basiru, te booba gis ko sëñ Tuubaa. Waaw, mu ne nag sëñ Tuubaa nag moom si moom sëñ Mbay mu ne na ci ron Dakar la ko fekk, mu ngi sol lu weex tàll jublu penku. Waaw, ba mu jubee rek ndaxee sëñ bi murid yi raam gu ñuy raam du asaar, sañta bañ la, kenn mënu koo jub te sa tànk demut. Moom sëñ Tuubaa kenn mënu ko, soo ko jub rek sa tànk day damm, nga raam xàgg suuf, xàgg suuf. Mu xàggee jox ko loxo nuyu ko, mu ne ko ba noo tudd, mu ne ko Babacar, mu wax ko demee naka daga sa alxuraan ji, mu ne ko mën nañ ci asilëf te fa wat na alxuraan. Sëñ Tuubaa doo ko wax ne mokkal na alxuraan, mu ne ko waaw alxuraan de asilëf lañ ciy man, parce que kenn du ko man. Waaw, na nga dem ak téere bu mag bi la ko wax, na nga def ak téere bu mag bi. Mu ne ko mën naa ci tuuti li doon di xarfaani, mu ne ko waaw noonu la. Waaw, daal di nag daal di na ko nag, mu ne ko damaa bëgg ci jaayante ak yow wàllu taalibe. Waaw, sëñ Tuubaa ne ko waaw, mu ne ko sëñ Tuubaa jàll jël benn bant sànni ko, ne ko lii Babacar, mu ne ko lii de mooy ak taalibe, mi ngi mel ni rek taalibe ak kanam sëriñam mi ngi mel ni niiw bu ñuy sang, sëñ ko wax fii nga may jëmee. Noonu la ko misaale, taalibe dafa mel ni niiw bu ñuy sang, ne ko suñu tas wax fi nga may jëmee. Mu ne ko waaw, mu ne ko damaa bëgg nag ma laa bëgg a xebal sa mbaakool ci la daramaan. Xam nga ku doxee Saalum ba Gànnaar mu dali xebalaat la nga ñëwaat Kajoor. Mu ne ko ma lay xebalaat si Ibra Bintu Silla, soo demee alxuraan na nga ko def roba bu nekk 200 mi ataan nga jàng ko, ta nga sax fa 3 at te déglu sama ndigal te di koy liggéeyal. Yaa ngi dégg de, di déglu ndigal Sëñ Tuubaa te di liggéeyal Sëñ Ibra. Léegi nag Yàlla def na nag mu xam fa 3 at, moom na sayu matu mu laan taxanal soxna Sëñ Ibra ñu daan ko njëkkalante. Waaw, benn bés ci ak taalibeem ak wilaayaam itam Sëñ Ibra Bintu Silla ci boppam ku bëggoon fas la, fas naar góor. Yàlla def na ndeysaan, xam nga ab taalibe rek poosam day xaw a xoyof, fas wi di jaay. Sëñ bi nag sëñ Bay yëg ne na fas wi sëñ bi bëgg na ko, daal di raay fas wi. Ba mu ko raayee mu ne ah sama sëñ bi de bëgg na fas wi, waa xamul njëg. Mu xam ne xamul, mu ne ko mu wax kii jaay fas wi loo koy jaayee, mu ne ko 5 dërëm laa koy jaayee. Mu yëkkati buum gi daal di bu waxaalu sax, mu yëkkati buum gi daal di joxe. Mu ne ko ah yow ndongo ñeeme nga di. Mu ne ko ah man de sama sëñ daf kaa bëgg te sama sëñ lu mu bëgg da koy xam. Mu daal di mu ne ko fas wi ñaata la? Mu ne ko 5 dërëm. Mu yëkkati 3 dërëm jox ko ne maa la di sa 2 dërëm. Mu ne ko yow soo ko lemoon sax ma jox la ko. Léegi nag sëñ mu yëkkati boobu sëñ Ibra la ko defoon, mu yëkkati fas yi jox ko sëñ Ibra bint hadiya. Ah léegi soxna yi ñu xam gis-gis lañ. Benn soxna bu xam cër si Yàlla, mu xool sëñ Bay gis xar-xaramam soppeeku lool, mu ne ko jigéen ju xam cër si Yàlla la, xam nga jigéen di Yàlla day jagle. Mu ne ko sa xar-xaram soppeeku, mu ne ko lan nga defal Yàlla tey? Mu ne ko ah deful ma ko dara. Mu ne ko ah gis naa sa xar-xaram soppeeku de. Mu ne ko ah man sama soxna sama sëñ bi jëlal naa ko aw fas. Mu ne ko loolu la ma Yàlla wan si sa xar-xaram bi. Benn soxna daal di jox ko hadiya fas yi. Léegi itam xam na benn jigéen joo xam ne dafa yara daloon ci wilaaya ak sëñ Bay, yara dal lool, doom joo xam ne mu cëppante mu nelaw. Léegi nag ba mu àndeek borom këram ne ah sëñ bi taalibe sëñ Ibra bee de xam nañu yaakaar si moom si wàllu ñaan.
Ndax soxna saa yu xamee doom su cëppante rek day génn àddina. Waaye xam nga jigéen su xasee ba doom ñu mel noonu, mu ne ko nañ dem mu ñaanal la ko. Même caq boobu Sëñ Tuubaa laaj nu mu demee rek, ba mu demee Sëñ Bay ñaanal ko, mu ne ko loo ma jox? Mu ne ko du ma la jox dara, du ma la laaj dara, demal ba sa xaajo fajo rek. Léegi mu ñu jëmee jëmmi jamono nag, waa ji ñëw, doom jaag jabar ji ñëpp ñëpp ñëw, yëkkati caq bi jox ko sëñ Bay moo. Sëñ Bay moo ba muy dem Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa laaj ko caq bi, ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Bay moo jox ko xadiyee Sëñ Tuubaa caq bi, mu laaj ko Babacar mu ne. Léegi Sëñ Ibra itam ba mu ko gërëmee dana Sëñ Tuubaa ne ko Babacar de gërëm naa ko, lépp lu mu war a defal defal na ma ko, waaye nag yow mu mën a feesal tey fecc li yow yaa ko man. Daal di bind leetar, Sëñ Ibra bind ne ko Babacar daal li nga daan defal góor Yàlla yi na nga ko ko defal, yow mu mën a feesal tey fecc li na nga ko feesal te fecc li ko. Daal di jëkkati leetar jox ko sëñ ci yéen Jolof la ko seexalee, jox ko Sëñ Mbay Muma mu dem fekk ko ci yéen Jolof. Sëñ Tuubaa jàng leetar bi ñetti yoon, ne ko Babacar, mu ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Babacar, Mbàkke, Mbàkke, Ibra ne na gërëm na la, man Ibra ne na gërëm na la, Ibra bind si la, ne na lim la waroon a def loolu yëpp defal nga ko, gërëm naa. Man de Babacar, man tam de gërëm naa la. Sëñ Tuubaa ne ko man de, man Sëñ Tuubaa ku ma gërëm Yàlla gërëm na la, Yonent bi gërëm na la. Bon nag Sëñ Mbay Muma Ibra, Sëñ Ibra mi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa boole tan gërëm na ko. Sëñ Tuubaa ne moom, Sëñ Tuubaa ne na man ku ma gërëm Yàlla gërëm na la, Yonent bi gërëm na la. Bon nag Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Mbay moom xamoon na ngërëmal Yàlla, xam na ngërëmal Yonent bi, xam na ngërëmal Sëñ Tuubaa, xam na ngërëmal Sëñ Ibra bind si la, xam na ngërëmal ay kilifaam, xam na ngërëmal Maam Jaara bu sa Poroxaan itam. Te Sëñ Basiru téeméer na ko ñeenti mbir. Sëñ Basiru Mbàkke dana ko Sëñ Mbay de gis naa ñeenti si yow, ñaare du ma koy gis si ñu bëri. Mu ne ko ni nga nekkee mag ak ni nga xamee ak taalibe ak ni nga mën a joxee ak ni nga xamee diine, mi ñeenti mbir benn bokk ci sa morom, benn bokk teg sa morom. Ni nga nekkee mag ak ni nga xamee diine ak ni nga mën a joxee, ak ni nga xamee ak taalibe, loolu yombul muy dajee ci kenn. Ñaare soo xamee diine dëgg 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 xam ne lu des ci yow, soo xamee taalibe dëgg dëgg day xam lu des, soo xamee mën a joxee dëgg dafa xam lu des ci yow. Bon nag moo xamoon ne ñeenti mbir yu yoo xam ne Sëñ Basiru moo ko ràññee. Sëñ Basiru itam da daan def fu mu tourné ci Saalum, mbuuma rek lay tuuroo ndox. Ne na su ñëwee mbuuma day yëg ne mi ngi njaareem. Moom ne na fu mu mën a dem Saalum, fu mu mën a dem Saalum, du sumee koo fenn tuuroo ndox fenn fu may mbuuma gi. Ne na su ñëwee mbuuma rek day yëg ne mi ngi njaareem, mi ngi Tuubaa. Bon nag loolu la ko Yàlla boole nag Sëñ Basiru, boole ko ak Sëñ Tuubaa, mu xam ngërëmal lool, xam ngërëmal ay bokkam itam. Parce que ku wax lislaam it da nga wax ay bokk, bokki ay taalibeem, taalibe yoo xam ne ñoo bokk nag moom liggéeyab Sëñ Tuubaa bi, mooy dëkk yi nga xam ne ñoo wër mbuuma. Dalee ko ci ñiili nag, dëkk yi ko wër Njuufee nag, ñiili nag, Caare nag, Caareen Gisaak, Laamara, kii nu ngi koy waxee, kan Malick Njere, ay boowe, Mbajeen Waalo, dëkk yooyu yëpp ay dëkkam lañ yoo xam ne ñoom, ak Kër Daam Njëbu fi laa jëm sax. Kër Daam Njëbu Sëñ Bay moo ko sancal boppam, waaye ci xorma ak bëgg kilifa mu xormaal ay magam ku mu bokk ndey ak baay, jël dëkk bi, jël tur wi jox ko Sëñ Daam Njëbu. Ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur, lépp ñoo ko bokkale. Mu xam ne li ko Yàlla defal moom it mu sédd ko si Yàlla, ndeysaan, ndax xorma, jël dëkk bi tuddee ko magam muy Daam Njëbu Njaay. Waaw, loolu itam ci yëfam la. Ñaareel bi itam ba muy dem si Sëñ Tuubaa itam toog na fii ànd ak doomi baayam, ne ko nag nañ dem nuyu Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara mu baax mi, ba mu ko jubee rek moom Maam Mor Jaara dafa jóg, waaw, taseeg Sëñ Mbay mu, waaw, wax Maam Sidi yow ku mu xam doon nag, ah, sa rakk ji de, sa rakk ji de ku baax la, sa rakk ji de ku baax la. Waaw, xam nga ku Maam Mor Jaara seelal na baax la, baax nga, loolu ba léegi ndimbal la. Mu dem Gaawaan si Maam Cheikh Anta Gaawaan, xamoon na ay taalib yoo xam ne mbuuma lañ dëkk, ay doom ay magam lañ, ñoo Sëñ Mbay moo ñoo bokk ci wàllu baaju, waaye Maam Cheikh Anta moo leen seen sëriñ, mooy waaye kër Sidiye yi. Xam nga Sidiye du tur, waaw, Mor Anta la tudd, waaye dafa gëmal Maam Cheikh Anta ba Gaawaan su gë Gaawaan itam loolu la waxan sëñ si Maam Sidiye donc ah sëñ si Sidiye sa rakk ji ku baax la, sa rakk yi ku baax la. Bon nag Maam Mor Jaara da ko seedal ak mbaax, Maam Cheikh Anta Gaawaan seedal ko ak mbaax. Waaw, kooku nag loolu nag ay ndimbal Yàlla mënul paase loolu. Waaw, ba nag daa xam naa ñu ngi xeesal suñ kàddu bi di xees ñaanal nag Sëñ Muntaxa itam dañ koy sant bu baax, ndax Yàlla na Yàlla gën ko fa yàggal. Xéeneem àddina bi rek moom, àddina bi la xamal affaire daal, àddina bi la xamal affaire. Képp kuy nokk rek Sëñ Muntaxa xamal na la yërmande, xamal na la tawféex, ñaanal na la itam. Ndax ñun de mënuñ kaa fay, ñun waa kër Sëñ Mbay Mbuuma yi. Ndax ñëw na fi ne ba mu njëkkee, ba mu nekkee xuutu Sëñ Basiiru, mu nekk xalifaab Sëñ Basiiru, li mu njëkkee xëy na mooy ñëw mbuuma gi. Ñëw na fi ngan koo xam ne ñëpp gis nañ ko, fekk suñu waajur wii Sëñ Alaaji, fekk ko fi, mu dalal ko, moom moo ko taxawee ba mu génn àddina.
Moo ko taxawee, moo ko ñaanal moom borom photo bii ngeen gis ni Sëñ Alaaji Njaay moo ko ñaanal, moo ko taxawee. Waaw, loolu tim ndimbalal Yàlla la. Waaw, loolu ñu ngi si sant nañ ci bu baax, sant nañ bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla rek, waaw. Waaw, foofu, waaw kay. Léegi Sëñ Tuubaa nu muy defee, bañ ko seexalee, grand mbubb rek la ko jox de, bu weex, na ko soo demee na nga ko sol. Waaw, tey ñaan, tey jàng alxuraan. Comme fekk na fi magam te seexal mbooloo topp la, nekk ko di jàngale daara, kenn mësu ko gis sa baaxoon, kenn mësu ko gis. Liñ xamoon mooy sëñ daara bu mokkal alxuraan, xam ay taalibe, taalibe yi lu ma 100 nit wala 200 nit, ñu lay bayal tool yi àllarba ak altine, loolu lañ xamoon, alxames di la demal tool. Waaye kuñ seexal nga ñëw toog, ay nit di la liggéeyal, Sëñ Tuubaa moo ko génnee. Kenn mësu ko gis fenn nag. Léegi xamuñ ko woon. Ah, magam ndeysaan ñoo bokk ndey ak baay, seex gi xamuñ ko. Su ñëwee toog, mu ne ko: "Babacar, waxoon naa la foo mën a dem alxuraan nga fay fekk ak sunna." Moom mu xam xorma rek noppi. Mu ne ko: "Waaw, loolu dëgg la." Mu ne ko: "Waaw, demal nga liggéeyi." Wax ko ko ñetti yoon. Sëñ Alaay moo koy nettali, mu ne dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa dégg wax jooju. Sa suba sa juróom-ñaari nit ñoo ñëw, naka Sëñ Babacar la ñuy laaj, Sëñ Mbay Muuma. Ñu ñëw jox nañ la suñ bopp, jaayante nañ yow suñ bopp, àddina àllaaxira. Loo ñuy digal ñu def, loo ñuy tere ñu baax. Juróom-ñaari nit, te boobu denc gu soxna. Mu wax magam ne ko: "Ah, bismillah, ana toolee fu ñu nekk?" Mu jox leen jumtukaay yi, ñu daal dem ba xàggee toolee, gaa yi ne ko: "Déet, yow lay def ni ñun kay ñoo yow duñ bokk ci tool yi ne, yow kay demal." Mu ne ko: "Duñ nekk, duñ bokk ci tool yi ne, duñ bokk ci." Mu ne duñ bokk ci tool yi nekk, yow ñoo yow duñ bokk ci àll bi ne, jëmal nga ñibbi. Mu ne sa suba sa juróom-ñaari nit ñëwaat laajte, defaat noonu. Sa bay neew di ba ndox di tokkal, 21 nit ñoo ñëw. Léegi nag maam daam mi nga xam ne moo daan magam, 21 nit yi nekk ay taalibeem, nekk ay surgaam, moom itam demutu tool. Mu toog bi mu yàgg, mu ne ko: "Ah, man na sëñ Bay jaaxle naa." Mu ne ko: "Man de xaw moon sa sëriñ bi nii la xamee doole. Man maa bëgg a jébbalu si yow." Sa maam daam mu ne: "Maa bëgg a jébbalu si yow." Mu ne ko: "Ah waaw, jébbalu de baax na lool, waaye comme xam naa sama mag joo xam ne maa moo ñoo bokk Sëñ Tuubaa, muy Maba Hawa, maa bëgg ma yóbbu la fa nga xees la si moom." Bon nag gis nga Sëñ Tuubaa nu muy defaree, def Sëñ Tuubaa day defar nit. Jikko bu rafet bu mu defar Sëñ Mbay Muuma, si la noppi ba mu ñëwee, wunu magam ne ko: "Lii laa xam, lii laa indi xaalis si Yàlla." Wunu ko wilaaya, dafa ñëw noppi rek, mu ñëw wax ko waxi kilifa, wala demal tool, mu noppi rek. Ba Yàlla def na jikko ju rafet jooju moo dem ba magam bu mbokka ndey ak baay bëgg xeesu si moom, ne ko: "May maa bëgg nga nekk sama sëriñ." Mu ne ko nag: "Maa Maba ñoo bokkoon nekk si Sëriñ Tuubaa, te sama mag la, te taalibe ak sëriñ dafa diis diggante mag ak rakkam. Léegi mooy maa bëgg taalibe go nga dem jox ko Sëñ Maba. Sëñ Maba mooy sëriñam." Bon nag gis nga Sëñ Tuubaa nu muy defaree, jikko lay defar ba nga xam ne jikko boobu nag si la leen innaka la'alaa xuluqin aziim, Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam si lañ ko taggee. Jikko bu rafet boobu moom la wanoon magam, ba magam ñëpp nag jébbal Sëñ Mbay moom Saalum, ñëpp nekk ay taalibe. Bon nag loolu sant nañ si Yàlla ba. Bon nag xam na ngërëmal ay magam, xam na ngërëmal ay bokkam, xam na ngërëmal Sëñ Tuubaa nag. Waaw, Sëñ Tuubaa moom liggéey bu nekk liggéeyal na ko ko. Sant nañ si Yàlla bu baax a baax a baax. Poroxaan itam, taarix boo xam ne li may wax ni si Moustapha Bassirou mi ngi ci audio yi, sëñ Moustapha mi nga xam ne moo gën a jege sëñ Moustapha si ñu bëree bëri, moom yaakaar naa loola fa la ko fekk. Sëñ Alaaji Njaay, comme ni ko sëñ Abib waxee, sëñ Moustapha Bassirou ku Yàlla dimbale la, te moom macha Allah, xalaat xel mu rafet la ko Yàlla dénk. Cërëb Sëñ Tuubaa bi sax jëlee naa ko, waaye xelam mi tubaar fakal la, ndax lu yokk yoon wi, surtout Saalum gi, li mu defal Maam Jaar rek kenn mësu ko gis ci yaatal. Mu toog bu yàgg mu ne naa yëngu Poroxaan, xam na ay yëngu-yëngu yi ci am, mooy ay wax yoo xam ne taarix yu bëri da ciy génn ci ay histoire daal, mu jaaxal ko loolu nag. Sëñ Bass Poroxaan mi nga xam ne léppi Poroxaan loo xam si la ko Yàlla teg, ndax ba mu fay nekk loo xam ne 50 at yoo xam ne ma ngi fa, la mu fa xam kenn xamu ko. Mun sëñ Bass na ko daal, man daal gis naa ci bind yi yëpp, sëñ Alaaji la mu bind daal, xam naa yaakaar dara ko gën a ko see wér, mooy comme li ngay wax léegi. Mu ne ko: "Damaa bëgg nga xool ma sëñ Alaaji." Loolu ki 2006 la, 2006 la. Sëñ Alaaji daal di ànd ak laay, daal di dem ba mu guddi. Sëñ Moussa ne ko: "Waaw, man de maa la xoolu woon. Waaw, Poroxaan de li ci xaajoo yëpp 52 ba li may wax nii, xam naa ko. 52 li may wax ni 52, daj ko ma ci dara, waaye li jiitu 52 la xamul."
Sëñ Alaaji ne ko man de, man mi wax ak yow de, 48 lépp fekkee naa ko. 1912 fekkuma ko, waaye sama baay moo ma ko wax. Sëñ Moussa ne ko waaw, yow de loolu sa baay wax wér na, li nga fekkee wér na. Mu ne ko 1912 de moom fekkuma ko, waaye sama baay moo ma ko wax. 48 moom ba fi ngay wax, mu ne ko sa kër gi si laay dalee. Sëñ Alaaji wax ko ne ko sa kër gi si laay dalee. Li fi nekkoon mooy mboq moo fi nekkoon, xatiti mboq moo fi nekkoon. Bañ koy ges xatili mboq yi, ñu ngi jàng muwaay bu ak gës bu ak muqaddima lañ doon jàng di koy xas. Ñoo ko liggéey juróom-ñaari néeg. Mu ne ko loolu ñoo ko fi def, mais loolu 51 lañ ko liggéey. Waaw, liggéey ko, bañ ko liggéeyee 52 la Sëñ Basiru nag ñëw taxawee màggal Poroxaan. Bañ ko taxawee màggal Poroxaan 52, boobu Sëñ Bay Mbuubaa fi lañ xaddiyee lay si fu laay daan lay sama kàddu, lañ xaddiyee lay Maam Jaara ci bis bi som bi bëri woon na lool. Sëñ Basiru nag di jaajëfal Sëñ Bay Mbuuma si bis bi comme ni ngeen def ndokkale si ko. Mu xoo Baye Mor Xoja Gajaga, Baye Moussa Gueye ak Baye Cheikh Dia, mag yi Sëñ Basiru yooyu. Képp xam taarix Sëñ Basiru da nga xam mag ñooñu ñoo nekkoon Sëñ Basiru. Sëñ Basiru nag 52 ba mu ñëwee toog ci këram gi, fekk Sëñ Bay sama maam liggéeyal na ko kër ba pare, mu toog taxawee màggal gi. Baye Moussa Gueye, Baye Cheikh Dia, Baye Mor Xoja, Baye ki sant Gajaga, Baye Mor Xoja Gajaga, waaw, ñooñu ñëpp magi Sëñ Basiru yooyu. Léegi nag Sëñ Basiru ne dama leen a bëgg yoon si Sëñ Babacar, ne ko bés bi lim jànkuwante coono beeg ñu masoo ko ci coono bi, ndokkeel ko daal.
Ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaan ci moom, kàddu yu gàtt yu néew waxtaane ko, mooy waxtaane Alquran. Kin bëgg a waxtaan ci moom waxtaane ko mooy waxtaane Alquran. Ki nu bëgg a waxtaan ci moom waxtaane ko mooy waxtaane xam-xam. Kii nu bëgg a waxtaan ci moom waxtaane ko mooy waxtaane diine lislaam. Ki nu bëgg a waxtaan ci moom waxtaane ko mooy waxtaane ak taalibe. Waaye waxtaane ko mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Ki nu bëgg a waxtaan ci moom waxtaane ko mooy waxtaane Yàlla sun boroom. Ndax jëmm la woon joo xam ne bu sama ba saa tege ci jëmmam ju tedd ja, sam xel dellu ci Yàlla. Te kooku mooy ab sëriñ. Sëriñ dëgg boo ko gisee, jëmm ja da lay delloo ci Yàlla, waaye du la delloo ci àddina. Jëmm la woon nag joo xam ne saa yoo ko gisee, da lay delloo ci Yàlla sun boroom. Saa soo xamee ne sa bët mas naa tege ci jëmmam ju tedd ja, sam xel day dellu ci Yàlla sun boroom. Boo déggaan kàddoom gu tedd ga, sa xel dellu ci Yàlla. Kooku waxtaane ko génnul waxtaane Yàlla sun boroom. Waaye mu doonoon murid saadix bu jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ci sopp ak wóolu, joobal ko léppam, jébbal ko léppam, liggéeyal ko liggéey bu rëy bu fees àddina ak àllaaxira. Kooku nag nuy junju mooy Sëñ Babacar Jëbu, borom mbuuma. Ci la ay kàddu yu néew. Xam ngeen ne sunu borom tabaaraka wa taala da wax ci téere bu tedd ba ne: inna Allaaha astafaa Aadama wa Nuuhan wa aala Ibrahim wa aala Imraan alal aalamiina suryatin ba'duhaa min ba'din wallaahu samii'un aliim. Sunu borom moo tànnoon sunu maam Aadama, tànn yonti Yàlla Nuux, tànn ñooñ Ibrahima, tànn ñooñ Imraan ci kaw seen mbindee fi jamono. Ñenn ñi ñi ngi jóge ci ñenn ña. Kon nu bokk war a xam ne ka tànnoon ñooñee moo dem ba mu soob ko, mu tànn yonti Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ak i doomam. Moom Yàlla moomee moo demaat ba mu soob ko, mu tànn Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ko bindee fi jamonoom ak i sahabaam ak i doomam. Ñooñee nag ca la Yàlla boole Sëñ Babacar Jëbu. Looloo neex Yàlla, nanu neex nu bokk ca. Nan la nuy neexee? Nii rek, dañu koy sopp bu wér ci sunuy xol ak sunuy xel, ci bu nu wéetee ak bu nu wéetalikoo. La mu daan jëf, nu di ca jéem a roy lan ca àttan te saxal ko nu mu toll, te saxal ko nu mu toll rek doy. Ndax ku am ndigalal sunu boroom, ku am ndimbalal sunu boroom, ba taxoo ca ak wenn melo ca ay meloom, su ëllëgee da nga mën a àgg fa moom.
Wala sina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wala sina awaw wa nasaru ulaika humul muminuuna haqqan. Lahum maghfiratun wa rizqun karimun. Wa sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansar wala sina tabahu bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon moom sëñ Babacar Jëbu, wala yaftaxiru ila ilallah, mos la di jëwoo dara lu dul Yàlla. Ngërëmal Yàlla rek moo doon yitteem. Wala yafrahu ila bi muwafaqati li marlatillaahi. Yitteem yëpp moo doon ngërëmal Yàlla la doon wut. Wala yaxaafu ila man suqutoo min ayni wa ihtijaabillahi anhu. Li ko doon naqari mooy lu bëgg a rot jaar digganteem ak Yàlla. Loolu rek moo doon du koy war a naqari. Fa kulluhu billahi, léppam ci Yàlla lu jóge. Wa kulluhu lillahi, léppam ci Yàlla la tellu. Wa kulluhu li ma'allaahi, léppam ak Yàlla ñoo ànd. Wa sayru daiman illa. Kon ab doxam noonu la meloon, jëm ci Yàlla rek, ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Fala yaxsa illa billahi. Qaala Allahu tabaraka wa taala: fafiru ilallah. Sun Borom dafa wax ne daw leen wuti Yàlla. Moom nag daa xamoon ne ku am Yàlla am nga lépp, waaye ku ñàkk Yàlla ñàkk lépp. Mu daw rek wuti Yàlla, du ko jaamu ci guddi yi ak bëccëg yi. Mos la déglu lu dul Yàlla. Déglu Yàlla, déglu Yàlla nag mooy teg sa bët ci Alxuraan ak sam xel di ko xool, saw làmmiñ di ko tudd, say bët di ko sàmm, sam xel di ko seetantal. Nga boole mboolem sa cër yépp di liggéeyal Alxuraan. Su ko defee mënatoo dégg lu dul Yàlla, mënatoo gis lu dul Yàlla, mënatoo waxit lu dul Yàlla. Nga booleen wattaqullaaha wasma'u wa atii'u. Ñooñee la suñu Borom di wax naan: fa bassir ibaadiya llaziina yastami'uuna al-qawla fa yattabi'uuna ahsanahu. Wax Yàlla la ñuy déglu te suñ ko déggee dañ koy topp. Ulaa'ika llaziina hadaahumullahu wa ulaa'ika humul albaab. Ñooñee nag ca la Yàlla boole sëñ Babacar Jëbu. Ba mu jógee rek la wakiirul ci Yàlla, te wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu, inna Allaaha yuhibbul mutawakkiliin. Saa soo tegee sa tànk nag ci darajey wakiirlu, moo lay yóbbu ci darajey am ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla mooy meññetum wakiirlu. Ngërëmal Yàlla mooy meññetum wakiirlu, te itam laa imaana liman laa tawakkul lahu. Gëm Yàlla du mën mukk te àndul ak wakiirlu. Loolu moo tax fii nu toog ci dëkk bii di Buuba, fi la jógee jëm Gànnaar, jëm ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ci dëkk bu tudd Mbaakol, fekk fa Sëriñ Ibra Binta, Sëriñ Ibra Binta Silla. Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal ne ko nga dem foofa jàngaat fa ci Alxuraan, robo ju nekk na nga ko jàng 200 yoon. Sëriñ Tuubaa ne ko soo demee, roboy Alxuraan ju ne na nga ko jàng 200 yoon. Ba mu demee noonu la def, ne ko nag loo ko defal man nga ko defal, noo ko defit man nga ko def. Sëñ Babacar Mbuuma dal di awaat yoonu Kajoor wuti Mbaakol. Ba mu demee nekk ca loola, la ko tax a jóg ndigal la mu ne ca robay Alxuraan ju ne mu jàng ko 200 yoon, boo rek di ko liggéeyal. Am na fa 3 at ci gàttal. Sëñ Ibra Binta gërëm ko, ngërëm loo xam ne da koo seereel, ndax daa bind leetar ne ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Leetar ba wax na ca lu bari, waaye la ca ëpp maanaam mooy la mu wax Sëriñ Tuubaa ne ko su ma ko mënoon a defal, su ma mënoon lenn danaa ko ko defal, waaye yow mi man nag na nga ko defal, man damaa mënul. Waaye su ma mënoon defal ko, waaye mënuma. Yow mi man nag na nga ko defal, ndax gërëm naa ko. Bi mu ñëwee te fekk na foofa lam fa nekk di jàng, teewut def na fa ay xar baax, ndax jëndal na fa sëñ Ibra Binta aw fas, fas woo xam ne fas wu ñàkk moroom la. Am na it soxna su woo xam ne da doon def mook borom këram doom ju ñu am mu faatu, nga xam ne dañoo yara dal. Saa yu ñu amee doom rek, su demee ba toll ci 5 at, 3 at, 4, 5, tawat dal ko mu faatu. Ñu am doom, doom ja demaat ba toll foofu, tawat delsiwaat. Yaay ja boot doom ja, baay ba topp ca, ñu agsi fi sëñ Mbay borom mbuuma di jooy, yaay ji jooy jooy yi metti.
Sëñ Mbay ne ko lii nag lu mu doon? Mu ne ko doom ji ma am mu faatu. Sëñ Mbay ne ko indi doom ji. Mu indi ko, mu jàng la muy jàng, tafli ko, mu wér fa saasa. Fa saasa la wér. Doom jooje noonu la dunde, doom ji juddooti dund, jënd faatootul. Loolu def na ko, waaye mu daldi jógaat foofa tàggoog sëñ Ibra Binta. Te sëñ Ibra Binta moomu kat jàngal na sëñ Basiiru. Ba tey sëñ Ibra Binta jàngal na sëñ Basiiru Mbakke. Mu daldi jóge foofa wut si waat gànnaar, ñëw ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee jox ko leetar ba, jox leetar bi sëriñ bi ak ca wurus bi nga xam ne yaay xale boobu mu ñaanaloon ak baayam ñoo ko ko jox. Sëñ bi yër leetar bi, ñu teg ca ay fan, mu woo ko ne ko jërëjëf Babacar. Mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Babacar. Mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Babacar. Mu ne ko Mbakke. Mu ne ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm la, ma gërëm la, mën ngaa ñëw yewee ko dellu mbuuma. Daal di koy ñaanal, mu daal di awaat yoonu mbuuma. Ba mu ñëwee booba diir bu gàtt njébbal mi tàmbali, waaye lu ñëw rek mu yónnee sëriñ bi, mës la bëgg dara. Lu ñëw mu yónnee ko sëriñ Touba, mës la soxla dara dara. Jamono yooye ca at yooye la sanc, la dem kër daam, daam jëbu ak sëñ Babacar jëbu, kon ñoo bokk jëbu. Kër daam murid a toj àll ba di liggéey liggéey bu doy waar. La jëkk loola fekkoon na ñuy nawet kër kaatim, gas na fa kër daam lu man ñetti teen, teenum ñeenteel ba moo am ndox. Sëñ Basiiru Mbàkke fekk na ko fa, fekk na ko kër daam ay fan, ay yoon yoon. Sëñ Basiiru su ñëwee foofa kër daam door a delsi, te booba sëriñ bu mag bi ñëw na ba mi ngi njaareem. Sàng rek la am ci njaboot gi ku ma ciy waxtaanal, mu ne ma kër daam ak mango nga fa goo xam ne mango sëñ Basiiru lañ ko tudde, mango goo xam ne mango sëñ Basiiru lañ ko tudde, ndax sëñ Basiiru daan yendu ca kër mango ga di fa jàng alxuraan. Kon sëñ Basiiru jóg na ba tàyyi ngir moom, te booba sëriñ bi mi ngi fi. Bi sëñ bi demee it fii la sëñ Basiiru jëkk a ñëw, moo tax bi mu ñëwee mu jaayante ak moom. Maa ngi mbind mi fii moo xam ne sëñ Moustapha Basiiru moo ko bind. Gannaaw bu sëriñ bi ñibbee Touba la jox boppam sëñ Basiiru Mbàkke. Moo jëkk a jox sëñ Basiiru 100 dërëm ci xaalisu ngordu ci mboolem Saalum, mboolem seexi Saalum yi moo ci jëkk a jox sëñ Basiiru 100 dërëm ci xaalisu ngordu. Te booba gis xaalis rek jafe na, waxantu baa nag am 100 dërëm ci xaalisu ngordu. Waaye moom daa fonkoon addiya, lu mas a am rek joxe ko. Lu fa sëriñ Basiiru Mbàkke daa ñëw di am ay fan, réew mépp di ñëw di siyaare si, yàgg na. Màggale Poroxaan moo ko sos ci atam tamsa si, ajjuma ji mujj ci maamu koor ci la ko daan def. Bi ko sëñ Basiiru fabee la ko indi ci ndeyi koor, waaye moo jëkk a defar néeg bu tiim barab ba. Néegam ñax la, gattet ga gayet ga banti waax la. Loola yàgg na. Sëñ Baara Taal moo demoon Jolof siyaare ji sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi. Sëriñ bi ne ko soo delloo na nga wax sëriñ Bay, sëñ Babacar Jëbu ak sëriñ Maba Awa ak sëñ Moussa Paate Dramé nañu defar barabab sama waajur wa di soxna Jaaratullaahi. Ba mu ñëwee ba Kawlax ba agsi fa pom ba, fa la taseeg sëñ Babacar Jëbu, wax ko li sëriñ Tuubaa wax. Sëñ Babacar Jëbu fa la wàññi koo, àggul biir Kawlax fara. Daa mel ne looloo ko taxoon a jóg, daa mel ne jëriñ ndigal loolu rek moo ko taxoon a jóg. Fa la wàññi ko, àggul biir Kawlax, dafa mel ne loola la doon jëli. Déglul sëriñ Moussa Ka, Xaadimul Xadim, werekaanu Seex Xadim. Sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Babacar Jëbu ma dëkkoon mbuuma mooy Babacar Sadiqu moo di njuuma. Cheikh Babacar Jëbu ma dëkkoon mbuuma mooy Babacar Sadiqu moo di njuuma, moo jëkk a dem siyaare sun maam Jaara ci Seexi Saalum, yàlla na yokkuy daara.
Yàlla na Seex Bamba fajal koy aajo ci darajey Maam Balla Aysa ak Saajo. Ku ma sa jéggi jéego ngir siyaara, def na la fay jéegoom yi ngir Maam Jaara. Hadis man saara li wajhi laahi ak xaaw ab saxan bi dooni laahi. Seex Bamba ne jéegoob siyaare bu mu doon, muy mbokk mbaate ab sëriñ mbaa ku mu doon, muy benn jéego wala ñaaru jéego mbaa ñettu jéego wala loofu jéego, jéego bu nekk ay fay yaari àddina te këri aljanna yaa moom mëskana. Keroog la yeesal xasida ak Maam Sàmba ne ko nga taalifaat ko ngir man Bamba. Kon ku rafet jikko la woon, ku tobe la woon, ku mënoon a joxe addiya la, ku mënoon a dimbale la. Xaafis la woon, waaye xaabid la woon, waaye xaalim la woon, waaye saadix la woon. Doomu aadama, ku bëggoon doomu aadama yi, ku leen fonkoon la woon, ku bari yërmande la woon, ku yaatu la woon, ku bari xar baax la woon. Am na bés boo xam ne daa ànd ak taalibe yi ñu agsi ci dex, mu ne leen mën ngeen a jàll. Taalibe yi dugg ci dex gi, ci gaal gi, jàll dex gi, moom mu taxaw. Waaye bañ jàllee dex ga, fañ jàll àgg fa lañ ko fekk mu taxaw. Kon waliyu kaamil la, waaye murid saadix la. Waaye Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daa wax ne Yàlla may na ma ay jant, may na ma ay weer, may na ma ay biddiw. Moom laa leerale sama jamono. Lii jaada bi sumuusi wal buduuri wa bil masaabi ataaba dóori. Loolu Sëñ Tuubaa bind ne Yàlla may na ma ay jant, may na ma ay weer, may na ma ay biddiw. Jant bii nag di Sëñ Babacar Jëbu mooy jantub Sëriñ Tuubaa. Lii jaada bi sumuusi jam xula wal budóoru jam xula. Lii jaada bi sumuusi wal budóoru wa bil masaabi, looloo jam xula ataaba dóori. Kon ci la leerale jamonoom. Kon nii la mel ba àllarba 11 fan ci rakkaati ci rajab. Nii la mel ba 11 fan ci rajab xaama boobu sa sin mu dellu ci boroomam, fekki sangam ba Seexul Xadiim, yaakaari jaam ñi, Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Kon aw fanam gàttul, def na la ko aw fanam gàttul tuutul, ndax def na la ko waroon lépp ci digganteem ak Yàlla boroomam, waaye def na la ko waroon lépp ci digganteem ak Seexul Xadiim sëriñam, def na la ko waroon lépp ci digganteem ak ay bokkam, waaye def na la ko waroon lépp ci digganteem ak ay taalibeem. Noo ngi siyaare ñëpp.
Yàlla moom du fay ay wax, ay jëf. Cheikh Ibra li moom Sëñ Tuubaa yëpp jëfa ko ko may. Suñ borom dogal na taalib Sëriñ Tuubaa la bu ko fekke woon gànnaar ci gàttal. Sëñ Tuubaa liggéeyloo ko, alquran la ko defoon ak tarbiya. Ñu ko fa fekkee it yebal na ko ci la Dramane ci Sëriñ Ibra Bint Silla, njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu bari jaar nañ. Mu ne ko boo demee ci la Dramane, robob alquran bu ne nanga ko jàng 200 yoon, bu matee fu ma nekk nga fekk mu am fa 2, 3 at ak genn wàll, ñii ne 4 at, bàyyee ko fa fekk Sëñ Tuubaa bàyyee ko gànnaar ñëw Ceyeen Jolof. Bi matalee xaliwaam, Sëñ Ibra Bint Silla bind leetar jox ko ko, ne ko boo demee nga jox ko tedd ki. Lam defoon ci leetar boobu, mbay bu ma muumu li ma mënan ci man def naa ko, li ci des yaa ci des. Gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, ab liggéeyam mat na. Jox leetar bi Sëriñ Bay, Sëriñ Bay ñëw jox ko ko tedd ki. Mu ko ko joxee, mu ne ko Ibra Bint Silla nee na gërëm na la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, waaye man Xaadimu Rasuul bi gërëm naa la, ndax xam nga sama gërëm, ndax la ma la santoon ci alquran def nga ko. Léegi nag na nga dem Saalum mbuuma, boo demee loo nekk ma nekk ci, waaye loo génn ma génn ci. Ci la ñëwee mbuuma. Balaa muy dem Sëriñ Tuubaa nag am na wasila bu am na tarixa bu mu nekkoon, muy ne sëriñ bu Seex Ahmad Tijaan Sërif, nijaayam Amadou Bukaar ne moo ko joxoon wéru salaatul fatih. Bi mu demee Sëriñ Tuubaa moom dafa wóolu boppam. Bi mu ko ko laajee mu wax ko ko, daf ne ko na nga ko continuer, waaye yeesalal naa la, jox ko wirdu murid. Mu boole ñaari wirdu yi ba ni mu génn àdduna yëpp, ñaari wirdu yi la boole ci ndigalal Sëriñ Tuubaa. Ndax bi mu demee Sëriñ Tuubaa mënoon naa foog wirdu murid rek jox ko, waaye daf ne ko wirdu bi nga yoroon continuer ci, ma joxaal la bi nga teg ci. Kon Sëriñ Tuubaa moom wóolu na boppam ci ab taalibeem. Loolu jaar na fa ak Sëriñ Tuubaa. Bi mu ñëwee fii it, Sëriñ Tuubaa bu la joxee it dana la liggéeyloo. Ñëwee it lu mu ko liggéeyloo mooy Poroxaan la ko doon natt, ndax Barabu Maam Jaara bi 1912 la xam génn kilifa gu dëkkoon fii Fetto, ñu di ko wax Baarataal, mu bàyyee ko fi dem Ceyeen Jolof fekk fi Sëñ Tuubaa. Bi mu demee fekk fi ku tedd ki, siyaare ko, jox ko haddiyam. Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne Saalum. Mu ne ko xam nga mbay mu ma? Mu ne ko mbay mu ma xam naa ko, ndax ni nga ko def ku dëkk Saalum xam na ko. Mu ne ko soo demee na ko na ànd ak sëñ Moussa Paté Dramé ca Daaru Pakacar ak sëñ ma Baxawa Njaay ci kër ma Baxawa, ñu dem Poroxaan, sama waajur fa mu nekk ñu defal ma fa mu nekk, toppatool ma ko, sëñ bay jiite ko. Te xam nga sëñ Tuubaa moom buy joxee ndigal dafay xam yëpp yëpp fa muy mujj. Mu ne ko sëñ bay jiite ko, mu bàyyee ko fa jëm si Kawlax, war a ñëw Mbuuba, ñëw boppam nu mu dajeeg sëñ bay mu war fas ànd ak taalibe yi. Mu ne ko ndigal bàyyi ko ne ku tedd ki. Sëñ bay wàcc fas. Mu ne ko lu tax nga wàcc fas? Mu ne ko ndigal lu bàyyi ko ci ku tedd ki du ma fekk ci kaw, loolu sama xel xalaatu ko. Mu ne ko nee na nga ànd ak sëñ Moussa Paté Dramé ak sëñ ma baaba ngeen dem Poroxaan, way juróom fa mu nekk ngeen defal ko fa nekk, topp tool ko. Sëñ bay wàññeeku. Mu ne ko xanaa jëmoo woon Kawlax? Mu ne ko man soxla sëñ Tuubaa du ma ko boole ak sama soxla. Wàññeeku ñëw Mbuuma, jokkoo ku ñuy wax Abdou Tall mu dëkkoon Dioufène Pérété, Basiiru Diouf suñ taalibe bu baax boobu nga xam ne moom ak taalibe bu mat ak taalibe fa la dëkk. Maamam moom it ci ñi nga xam ne ñi toppoon sëñ bay ci la bokk, dëkk boobu la dëkk. Bi mu ñëwee ci Abdou Tall, fekk boobu moom xamoon na koom tuuti, xam ab oto, mu jël ko wër tund wi ne leen ndigal jóg na ñu dem Poroxaan. Ñu wut ay xet, wut ay sàkket, dem Poroxaan 1912. Barab ba ñu leeralaat ko, mu defal fa néeg, rey fa benn gàtt, jàng fa benn kaamil 12, def ko 13, 14, 15, dem kër daam. Waaye terewut mu di ko def. Gannaaw gi mu ñibbisi Mbuuma ba 52, juróom benn oto la yóbbu. Bi mu yóbbu juróom benn oto yi nag, sëñ Mor Mbacke Bil, fekk booba mi ngi nekk taalib sëñ Tuubaa boo wax sëñ Basiru boo xam ne moom la sëñ Basiru tegoon Poroxaan. Bi mu ñëw sëñ bay ñëwee, ñu rey fa ay gàtt, mu indi juróom benn oto. Sëñ Mor Mbacke xëy dem nag Njaareem fekk fa sëñ Basiru, ne ko ah yow nag war ngay ñëw Poroxaan, ndax de sëñ bay de ndigal li ko sëñ Tuubaa joxoon ren de juróom benn oto la indi, tey day gën a yokk, kon nag war nga fay ñëw. Mu ne ko ah man de bëgg naa ñëw Poroxaan, waaye nag Poroxaan mënuma faa ñëw taw ma fa bara bu ma nekk. Mu ne ko soo ko waxee sëñ bay mu liggéeyal la ko de. Mu ne ko demal, jox naa ko ndigal. Sëñ Mor Mbacke Bil ñëw Mbuuma gii fekk fi sëñ bay, ne ko sëñ Basiru nee na boo ko defee, boo ko defalee kër Poroxaan mu ñëw ànd ak yow màggal gi. Sëñ bay na ko dellu ne ko nu mu ko bëggee. Sëñ Basiru na ko boo taxawee xabru Maam Jaar ba fale la ndeyjoor nga jublu penku, mu defal ma fa juróom benn néeg ci kër gi, juróom benn xurmbal mooy toilette tey, mu def fa mbaar tëj ko, def ko benn bunt. Lii daal boo ko defee ma ñëw Poroxaan, su ko deful nag doo mën a ñëw ci màggal gi. Sëñ bay liggéeyal ko, bi mu ko liggéeyalee ni mu ne ko sëñ Basiru bëggee, delluwaat sëñ Mor Mbacke Bil ne ko dellu sëñ Basiru ne ko kër ko pare. Sëñ Basiru bàyyee ko Njaareem ñëw Mbuuma. Bu mosaane ñëw Mbuuma daf fi am juróom benn fan. Bu xëyee ànd ak sëñ bay ci taalibe yi sëñ bay, sëñ bay nekk ab taalibe ñu di ko jox àddiyee. Bu ngoon jotee mu fanaan si Mbuuma, buñ xëyaatee dem. Mu am fi juróom benn fan ak sëñ bay, bàyyi ko fi dem Poroxaan. Bi ñàggee Poroxaan ba ci buntu kër gi, mu ne sëñ bay, sëñ bay ne ko lii laa la liggéeyal. Mu ne ko nañ dugg. Sëñ bay ne ko dee du ma dugg, ndax bu ma duggee bu ma fi boo gisee lu la neexut doo ma ko mën a wax, damay taxaw fi lu la neexut nga ñëw wax ma ko, ma defar ko. Sëñ Basiru dugg xool xool génn ne ko mbay booba mu ne Njaay, mu ne ko yow rek yaa ma mës a liggéeyal, taw ma ci lu may sakk-sakk ak saa Njaay, waaye suñ kër yi dana dend fii ci Poroxaan, dana dend Tuuba te dana dend Aljana, waaye nag mënumaa dëkk Poroxaan te dëkkoo fi, moo waral ñu jàkkaarloo. Taalibe yi defal sëñ bay kër sëñ Basi, sëñ Mbay 100 mètres la defaloon sëñ Basiru, taalibe yi defal ko 120 mètres. Ñëw nag xam nga taalibe bu liggéeyee la sëriñam ba lu sedd xolam dafay lu mu gën a baaxee rek mu gën a ñëw na ko yow da Njaay yaa ëppale sëñ Basiru. Mu ne wal bi na kàkk ne leen dem leen wàññi ko bu ma yées la ko, waaye man ta njaboot sëñ Tuubaa lu ma leen ëppale dara. Ñu wàññi ko. Ñëw ne ko Njaay, mu ne nu mu demee? Ñu ne ko sëñ Basiru la ëppale. Mu ne loolu rek laa mën a dégg. Waaw, mu dellu ca sëñ Basiru ne ko nag liggéeyal naa la kër gi, waaye dama laa bëgg a liggéeyal jàkk, dama laa bëgg a liggéeyal jumaa. Sëñ Basiru ne ko defal ma jàkk, mooy jàkk ji tey. Xabru Maam Jaara bi sàkkel la ko daan def, waaye nag bi mu liggéeyee jàkka ji ba pare mu ne ko xabru bii nag sàkkel laa ko daan, waaye dama koy tabax ban. Alaaji Seex ba benn taalibe bu dëkkoon Fatick daan def naa mu jot mu ñëw liggéeyal sëñ Bay 3 weer, moom moo doon entrepreneur. Sëñ Bay jël njaboot gi yëpp ñu daal di dem Poroxaan liggéey ko, def ko tabax ban napp nappal ba ni ko sëñ Moussa Bassirou day. Mu ne ko dama lay liggéeyal jumaa. Sëñ Bassirou ne ko dee defal ma ko jàkk, mu defal ko jàkk. Jàkk jooju jumaa ji nekk tey sëñ Bayee ko liggéey. Li waral na màggal gi 1952 nag bi sëñ Basiru 53 la sëñ Basiru njëkk a màggal si. Bi màggal see bu bët set, xabru ba 40,000 moo ci ne, 200 000. Sëñ Basiru jël ko jox ko sëñ Mor Mbàkke, sëñ Moko Jaga Jaga ak sëñ Moussa Gueye, ne leen dem leen jox ko mbay mu ne ko oto yi mu luyee ak bernde yi mu def mu jëf na, xam naa du ko mat sax, waaye mu jëfandikoo ci barkeloo ko. Ñëw fekk ko mu toog, ñu wax ko, mu ne wël bi na kàkk, ne leen dem leen ci Basiru, ne ko Cheikh Mamadou Basir ne ko du ma ko xool ak bët ba di ko laal ak loxo, man du ma liggéey seytaane am ci cër. Ñu dal di wàññeeku ñoom ñett, ñëw ci jub sëñ Basiru, mu ree: lu ngeen jëlee ci mbay moomu? Ñu ne ko ñun ndax ba nañ fa nit kay kay ñun bu ñu dabul nañu génn na àdduna, duñ ko mën a gëm. Nee na du ko xool ak bët ba du ko laal loxo, du liggéey seytaane. Mu ne yéen ñii laa bëggoon ngeen xam kat mooy mbay moom, li mel ci Rasulullah, mel ko ci Xaadimu Rasul, mel ko man Basir mi, waaye xamoon naa ne du ko laal, waaye yéen nag laa doon ak taalibe ni ñu koy defee, xamoon naa ne du ko laal. Dal di jël 40,000. 1953 bi sëñ Basiru njëkk a fanaan ci màggal ci 53 la, ci kër sëñ Basiru goo xam ne sëñ Bay moo ko liggéeyal, 53 la. 40,000 ya fa nekk, sëñ Bay biñ ko ko joxee daf koo delloo. Moo tax buñ ne àddiyee kër sëñ Basiru mu jublu kër sëñ Bay, maa leen déet, ñun àddiyee dañ koy joxe waaye ñi muñ koo laal, ndax sëñ Bay daf koo bañoon. Lii nag bokk na ci li nga xam ne si mu ne même par li la indi nag màggal gi ñi di ko def teret. Sëñ Bay mi ngi ko daan def xaaji mujj mujj ci baamu koor, waaye comme Saalum dañuy bay gerte, dañuy joxe àddiyee, sëñ Bay ne sëñ Basiru màggal gi buñ ko jàkk defati ci xaaji mujj maamu koor, bu fekkee am naa ci ndigal, ndaxte ta Saalum dañuy bay gerte, dañuy bokk a joxe àddiyee. Sëñ Basiru ne ko yow loo ma wax Saalum ma daa ko mu ne ko nañ koy def teret. Moo tax bu teret jotee rek ñu jàpp ko, waaye àjju mujj ci maamu koor moom la ko sëñ Bay doon def, ànd ko sëñ Basiru. Am na it ci xibaar sëñ Bay, sëñ Basiru ne sëñ Tuubaa joxoon na ko benn dërëmu ngurdu, ne ko bés dana ñëw ci bés yi nga defal ma ko ci. Bi sëñ Basiru njëkk a màggal see, ci la sëñ Bay génn dërëmu ngurdu ba ñu boole ko ca ndugum. Waaw, loolu sëñ Bay jaar na ko ak sëñ Basiru Mbàkke. Waaw, moom fii daal bokk na ci li nga xam ne ay taarix yoo xam ne sëñ Bay it liggéey bu sëñ Tuubaa mës a liggéeylu bokk na ci, ndax jumaay Tuubaa ji bi mu ko joxee sëñ Masamba ñetti camion béton moom maami ñoom Basiru Juuf mi ak Abdou Tall moomu ñu àndoon dem di jël ñetti camion béton yi jébbale ko. Loolu tiib gii da Tuubaa Ndorong gi sëñ Bay yaakaar naa la ci ëpp bu dee 100 la 80 moo ko fa liggéey. Waaw, fu mu sëñ Tuubaa mës a liggéeylu sëñ Basiru moom waxuñ te moo ëppoon at sëñ Basiru, waaye gannaaw làqu ku tedd gi sëñ Basiru def wasiil, ndax bi muy ñëw gànnaar booba moom mi ngi ci 28 at, booba sëñ Basiru mu ngi ci ay 7 at. Bi mu ñëwee li tax booleem yàlla, bi mu ñëwee sëñ Basiru la njëkk a gis, fekk booba mi ngi mar bëgg a jàpp, mu ne ko may ma ndox, ñu ne ko xanaa xamu ki doomi sëñ Tuubaa la, mu ne leen tuum naa ko. Sëñ Basiru ne déedéet, may ko ndox mu jàpp ba pare julli ñaar rakk sa ko dem tedd gi. Bi mu demee it ku tedd gi ne ko noo mën ak alquran, mu ne ko mën naa ci lu mel nooraan yi, xam nga sëñ Tuubaa kenn du ko wax mën naa alquran, mu ne ko loolu laa mën a dégg. Rebal ko yebal ko ci roñ ak Dakar, mu toog fa 3 weer mu soog ko yebal ci la Dramane. Lii mooy taarixu Poroxaan, nii la Poroxaan demee. Waaye lépp nag daf daan wax ne moom lépp lu muy def sëñ Tuubaa ko moom, ndax li mu xam sëñ Tuubaa ko jox. Kon moom taalibu sëñ Tuubaa la, njaboot sëñ Tuubaa ñooy sëriñam, ci loolu la ma moom ci la doon dox, ay doomam ci lañ nekkoon, ñun ñi ci lañ ne. Lépp lu ñu xam mu fanaan fi sëñ Muntaxa da ko soxla wala ko fi toogal sëñ Tuubaa. Lii daal ñun ay taalibe la ñuy doon tey, moom la ñuy doon suba, moom la ñuy gën a sa Tuubaa. Waaw, kii toog ñu jàkkaarloo kilifa la, ku ne xam na ko Tuubaa, ndax borom dëkk ñang ku ne xam na ko. Kii ci njabootam la, mi ngi nii toog ci bés bi, ñëw fii fekkee lu suñu bés bi, jàppale ñu ci bés bi, ñu ngi koy sant di gërëm te di ko sagoo, ndax lii lu rëy la ci man, ndax kii ku ne xam na maamam lim liggéey ci waa kër sëñ Tuubaa ak waa kër sëñ Tuubaa fu ñu ko teg, su bàyyeeku léppam ñëw fii ngir sëñ Bay Mbuum, kon ñu xam ne sëñ Bay Mbuum a liggéeyal na sëñ Tuubaa. Bu liggéeyal sëñ Tuubaa du fi ñëw, bu liggéeyal sëñ Tuubaa du fi mën a ñëw. Waaw, waaye nag sëñ bi ñu ngi lay sant ñang, di la siyaare, di la ñaanal yàlla suñu borom mu guddal sa fan, wëlal sa taxawaay ci kër sëñ Tuubaa, sa taxawaay ci diine ji, sa taxawaay ci mbokk gi, sa xarit ci wëlëre yëpp gis nañ ko. Ndax Cheikh Mamadou Bassir mii suñu taalibe la, benn nga ak moom, dénk nañ la ko. Ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñi fi teew yëpp yàlla defal leen jàmm, yàlla dox fas na yéene it rëdd fi jumaa tey joo xam ne xamoon na jumaa, waaye ñun dañu bëgg ñun njabootu Sëriñ Bay moom fu ñu nekk rek waa kër sëñ Tuubaa gën faa siggi. Moo tax ñu bëgg fee def jumaa joo xam ne ji ju mucc ayib la, doon tey ji xamoon na fi, waaye buñ paree rek jumaa ji ñi def ko daara kaamil wala ñu déglu ci sëñ bi lu mu joxe digal ñu def ko. Jumaa ji tey lañ fas yéene rëdd ko, Cheikh Mamadou Mountakha ab taawam muy sëñ Koso moom la feebal, moom la ñuy xaar bu ñëwee rek ñu teg premier pierre bi. Di ci woo Sénégal yëpp, di ci woo mbokk yi, di ci woo taalibe yi, di ci woo ñëpp. Ñu ngi gërëm ñëpp, suñ mbokk yi bàyyi ko Touba Fall, ñu ngi nii, ndax man sama néegu ndey waa Touba Fall, ndax sëñ Omar moo jur sama yaay, sama doom yi nijaay yaa ngi nii, muy sëñ Abdou Saman mii ak sëñ Moustapha Fall. Ñoom it seen mag yi sëñ Malick yebaloon nañ fi, teew nañ fi teewaay bu rafet. Ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm njabootu sëñ Mbay gi, suñ jëwriñ Alaaji Pam Ndiaye ak Xaadim Mbeng ak sëñ Dàmmati, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Ñu ngi sant ñëpp. Seen waxukaay bi it ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yëkkati ko, sàmm leen, taxaar leen, taxiir leen, te ñëpp di leen déglu, te Yàlla bu leen jub, ndax presse dafa am solo ci àdduna te nit ñi dañ koy foye. Kon ñu ngi ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Yoo xam ne du weeru koor di fanaanoo naafila, lu mu am mbokkoog jaam ñi, bëgg mbokk, mën a saraxe, mën a muñ, mën a dimbale, nekkoon nit koo xam ne jëriñ la. Bi ma génnee am ku ma jox loxo, ñu dem ba sori, mu ne ma: "Abdou Lahad." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Ak qualité yi nga wax ci Serigne Touba, ci Sëñ Bay yëpp, lan la doon uti ci Serigne Touba?" Ma ne ko: "Danga naan ma moom ak ñu meloon ni moom, nga xam ne ba ñuy dem ci sëriñ bi fekkoon nañu ndar képp mboolem xam-xam bu ñuy jàng, ba yor ay daara, nekk ay fóore di jàngale, amoon wilaaya ak maqaama." Am na ci jëmm jot keroog bi muy jox Sëriñ Tuubaa boppam, daa ñëw ci sëriñ bi ne ko: "Man de fu góor Yàlla di yegg, yegg naa fa." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Foo yegg?" Mu ne ko: "Yegg naa ba malawul ahla bu ñuy déeyante di waxtaan, ndey ma day dugg sama nopp, dara duma ci um." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Loolu baax na lool." Muy sëñ ma jama ñan. Mu ne ko: "Baax na lool, waaye am na lu ko gën." Mu ne ko: "Lan moo ko gën, Mbàkke?" Mu ne ko: "Fexe ba bokk ca fa ñuy déeyante. Dégg gi baax na, waaye fekk ba bokk ci kuréel gay déeyante moo ko gën." Keroog la jox sëriñ bi boppam. Ma ne ko ak ñu mel ni moom joxoon seen bopp Sëriñ Tuubaa seen bopp. Ma ne ko nag tontu bi xaju fi, ndax damaa ne ci yoon bi wëññi ko, waaye suñu fi Yàlla bàyyee ba déwén ñu dajee fii ci tànt bi. Mu ne ko lii nga ma laaj mooy doon waxtaan bi. Bi ma ñëwee ci bëccëg bi may dugg ci tànt bi, dajee nañ fi. Ma ne ko Yàlla bàyyi nañu fi bañ dajee fi, xaw ma mu ngi teewaatam déet nag, gisuma. Ma ne ko Yàlla bàyyi nañu bañ dajee fi mooy doon tontu bi. Su fekkee muy toog, la ma ko waxoon lu ma ko digoon la, te Olof dafa wax ni dige bor la, ñàkk a def li nga dige ay wor la. Ma ne ko danaa ko tontu li taxoon mag ñi bool li ñu am lépp dem toppi Serigne Touba. Dama koy jox ñaari baat mu bind ko. Baat bi ñuy wax fawzu ak baat bi ñuy wax fadlu. Fawzu ñetti baat la: faala, waaw, razin. Fadlu ñetti baat la: faala, daat, lamara. Mu mel ni suñu bëggee jël fawsu waxtaanee ko ak fadlu, moom dana xam lan moo taxoon mag ñi ak lan yoroon lépp ñu dem fekk Serigne Touba jox ko seen bopp. Àddina ñaara fi ne: texe ak ñàkk a texe. Fa amma alladina shaqu fa fi naari lahum fiha zafirun wa zahiq xaalidina fiha ma damat alsamawatu wal ard illa ma shaa rabbuk inna rabbaka faalun lima yurid. Mooy ñi texe. Wa amma alladina sa'idu fa fil janna xaalidina fiha ma damat alsamawatu ataan xayra majsus. Mooy ñi texe. Nit koo gis ci kaw suuf muy dox, donte jubut, bëgg naa texe. Waaye ma ne xaqiqatul fawziya amut ci àddina, dëgg dëgg texe amut ci àddina. Ndax ñeent, àddina dafa baaxoo ci dee, baaxoo ak wàññeent, baaxoo jeex, baaxoo fàtte. Te texe dëgg dëgg dëgg, ñeent yi benn du ko ci laal. Texe du looy am ba mu yàgg nga naan ni ma texee neexuma, wala sama texe gaa ngi wàññeeku, wala sama texe gi jeex na, wala sama texe gi fàtte naa ko. Moo tax xaqiqatul fawziya amul fii ci àddina. Ndax ñun li ñuy wax texe ci nit mooy nit am alal, ñu ne ah, diw texe na. Alal boo gis nit am ko, ñàkkal koy topp te dana ko jot. Benn nga dem ba ko fi, mbaa mu dem bala fi, mbaa mu wàññeeku ba nga la nga mënoon mën a toog ngay ëlbati ko di leb. Su fekkee wér la ñuy wax ni diw dafa texe, wér goo gis wér a dégg ko topp.
Yàgg yàgg dana ko jot. Ña gënoon a wér démb tey ñoo gën a tawat. Kon loolu du texe. Su fekkee ndaw la kàttan, ñu ne diw xale la wala nangam, xale boo gis màggatan koy yor. Kon mën nga ne loolu du texe. Mën nga ne nit ki kat dundam, dund goo gis ci kaw suuf dee nga koy topp te dana ko jot. Kon loolu du texe. Kon àddina texe amu fi. Xaqiqatul fawsiya fan la am? Mi nga am ci inda al mawt wa fi al qabr wa inda su'ali al malakayni wa inda al asri wa nasri wa inda siraati wa inda tataayur suuf. Bu ñu dee, bu ñuy dee ci la ñuy xam ndax ñun texe na ñoom texewuñ. Fa kasafna anka qitaaka fa basaruka al yawma hadid. Malaaka yi lay jël si nga leen di xool, ci ngay xamee yow kuy texe nga wala doo kuy texe. Suñ la dugalee ci bàmmeel, ci ngay xamee ndax texe nga wala texe woo. Su la Munkir ak Nakir dekkalee ba lay laaj, ci ngay xamee ndax yow mi texe nga wala texe woo. Su Yàlla di dekkalaat jaam ñi, bu leen Yàlla di pëng, bés bu ñuy jéggi siraat ak bés bu téere yi naaw, ku nekk di jëlee téere ndeyjooram mbaa mu jëlee téereem càmmoñam. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa'umu iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin hisaabiya fa huwa fi iizzatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuha daaniya kulu washrabu hanii'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Wa amma man utiya kitaabahu bi shimaalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitaabiya wa lam adri ma hisaabiya ya laytaha kaanatil qaadiya ma aghnaa anni maaliya halaka anni sultaaniya xuzuuhu fa gulluuhu summa al-jahiima salluuhu summa fi silsilatin zar'uhaa sab'uuna ziraa'an faslukuuhu innahu kaana laa yu'minu billahi al-aziim wa laa yahuddu alaa ta'aamil miskiin falaysa lahu al-yawma haahunaa hamiim wa laa ta'aamun illaa min ghislin laa ya'kuluhu illaa al-xaati'uun. Keroog la ñuy xam ne kii texe na wala kii texewul. Soo taxawee ba jëlee sa téere ndeyjoor, soo boobaa ngay xam ne texe nga. Boo jëlee sa loxo càmmoñ, keroog ngay xam ne texe woo. Kon xaqiqatul fawsi amut fii. Moo tax Yàlla bi ñuy jàngal fawsu, daf ñu ko jàngal kon ñetti baat la, daf ñu ko jàngal ci ñetti aaya pour ngeen mën ko dégg. Àddina dafa am lu ñuy wax tane, am lu ñuy wax baax, am lu ñuy wax gën. Gis nga bu ñuy séddale, ñett toog ñu séddale, nga ñëw ci kenn ki ne ko luñ la jox mu mel, mu ne ah tane na de, mooy su amoon baax jël. Kiñ jox keneen ki nga laaj ko ne ko waaye yow luñ la jox, mu ne ah baax na de, su amoon gën jël. Waaye ki toog ñu jox ko nga ne ko yow luñ la jox, mu ne ah man kat moo duñ ma jox lu weesu liñ ma jox, man kat li gën lañ ma jox. Li gën nag ki ko yore, képp koo xam ne tane nga yor ak baax, boo gisee ki yor li gën da ngay dem ci moom sàkku ci ca moom lu gën. Fawsu nag su ngeen ko bëggee déggaat, fawsu ñett dañoo taxaw, ndax fawsu ñetti yoon la ko Alquran jàngale. Alquran daf ñoo jàngal fawzul mubin, jàngal ñu fawzul kabir, jàngal ñu fawzul azim. Fawzul azim, fawzul kabir, fawzul mubin. Fawzul kabir ak fawzul mubin ak fawzul kabir ak fawzul azim. Fawzul mubin ñett dañoo taxaw, ñu am rendez-vous boo xam ne dañ caa war a dem, te waxtu wi jot na te dem mënta ñàkk, te heure bi naaj wi tàng na lool, te yoon wi am na ay ndog nement, ay ndog ment, te it jaww ji mbooye na. Kenn ki jóg di dem sol dàllam, amul ku ko gunge, amul palasoor, amul warwaay, te mënta ñàkk a dem. Kooku amaana mu yegg, amaana mu ñàkk a yegg. Keneen ki sol dàllam war a dem, ñu indil ko sareet mu yéeg, ñeent gunge ko, mu taal parasooram, mu jaar digganteem ak naaj wi. Ka njëkk a dem kii moo ko gën na ni, ndax moom du sonn ci dox ba, tànkam du fënn, te am na sécurité ne dana yegg, te am na war waay. Waaye nag jaww ji dafa mbooya, poussière bi kenn mënta tee mu dal ci kawam.
Borom fawsul asim mooy ki nga xam ne waxtu wi dafa jot, mu yëkkati téléphone am oo safooram ne ko indil oto bi te nga taal kilim bi. Mu ñëw ba ci buntu kër gi ne ko yegg si naa, maa ngi ci buntu bi. Mu sol dàllam ndànk, ñu ubbil ko buntu néeg bi mu génn, ñu ubbil ko buntu kër gi mu génn, ñu ubbil ko buntu oto bi mu dugg, ñu tëj. Ñaari bëkk néeg dugg ci gannaaw wala ñaari garde corps yor seeni ngànnaay, chauffeur bi départ. Ku ci gën demin? Borom oto bee gën demin. Ku nekk boo sañoon booy dem borom oto bi ngay àndal. Waaye déggal ni ñu ko Yàlla jàngale. Fawsul mubin la njëkkee. Def ne: qul inni axaafu in asaytu rabbi asaba yawmin azim, man yusraf anhu yawma izin faqad rahimahu wa zalika al fawsul mubin, ci suratul An'am. Fawsul mubin huwa faqat an yasrifa anka al azab wa tusaxsiya ala naar wa lam yurid zikra al jannata wala najata min an naar. Aaya bi amul fenn fu la Yàlla waxee ni danga ci dugg àjjana wala danga ci mucc ci safara. Qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim, man yusraf anhu yawma izin faqad rahimahu wa zalika al fawzul mubin. Déggoo fi fenn fu mu ne la da ngay dugg àjjana wala fenn fu mu ne la mucc nga ci safara. Kon yow li ñuy wax liste d'attente, xamoo da ngay jàll, xamoo jàlloo, yaa ngi taxaw. Sa jëf yu baax ak sa jëf yu bon ñoo yem képp. Xamoo Yàlla da lay jéggal, xamoo du la jéggal. Te yowmal xiyaam ñett fa ne: dañ lay rus, mbaa nga ànd ak ku ñu rus, mbaa nga rus. Ki nga xam ne nag ay jëfam yu baax watul jëfam yu bon, naan tekk taxaw, xamagut fu mu jëm, xamut safara la jëm, xamut ajana la jëm. Mais fawsul kabir bi ñu ko Yàlla di jàngal, mu ngi ñu ko jàngal ci suratul Buruj: inna allazina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar, zalika al fawzul kabir. Fal fawzul kabir huwa duxulul janna, wa lam yuzkar fiha al xulud wala wasfu darajat an naim. Fawzul kabir, Yàlla nee na la da nga dugg àjjana. Inna allazina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar, loolu mooy da nga dugg àjjana. Waaye déggoo ci biir aaya ji fenn fu la Yàlla waxee ni da nga fay sax. Déggoo ci biir aaya ji fenn fu la Yàlla waxee ni teraanga yii lañ la fay defal, nii la àjjana ji mel, déedéet. Te dugg àjjana dafa am lu ko dàq. Àjjana lu muy neex neex, boo fa nekkee gis sa borom ak wax ak moom moo dàq dugg àjjana. Loolu mooy fawsul kabir. Mais dégg leen fawsul azim. Qaala Allahu haza yawma yanfau sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu zalika al fawsul azim. Yàlla nee na ñii danañ dugg àjjana, waaye buñ duggee àjjana xéewal yëpp am fa, waaye dañ fa sax, xaalidina fiha abad, danañ fa sax, waaye duñ yem ci sax ga. Radiyallahu anhum, man Yàlla dinaa leen gërëm ci biir àjjana, wa radu anhu, ñoom danañ gërëm seen borom ci àjjana. Zaalika huwa fawzul azim. Fawzul azim la ñëpp bëgg te ma ne su ko am, ndax fawzu mënoo ko am te amoo fadlu.
Yaa ngi jaar si kanam.
Mënoo am fawzu te amoo fadlu. Fadlu yi ñetti baat la: faala, daan la, lamara la. Suñ borom jàngalaat ñu ko ci ñetti aaya, jàngal ñu ko ci fadlul mubin, fadlul kabir ak fadlul azim. Moom la Yàlla jàngale ci Alquran. Ñoom seen misaal ñoom fadlu moom la Alquran indi. Fadlul mubin mooy lépp loo gis nit di ko teerloo, di ko serloo, di ko bànneexoo, te booy génn àddina du ko yóbbaale, da ko fii ba, loolu fadlul mubin. Alquran mu ngi ko jàngal ci suratu Namli: wa warisa Suleymaana Daawud wa qaala ya ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayr wa utiina min kulli shay'in inna haza la huwa alfadlul mubin. Yonti Yàlla Suleymaan, nguuram nga ndax ba muy da ko yóbbaale? Déedéet, fii la ko ba. Ana ngelaw lam daan war di tukki, ndax da ko yóbbaale? Fii la ko ba. Ana picc yi nga xam ne balaa ngaan naaw da ngeen ñëw ne ko dañoo bëgg a naaw, mu ne naaw leen. Picc mu dem balaa ngaa del si guddi da nga ñëw ne ko barab sàngam laa demoon, nangam laa fa gis, lii laa fa def, ndax dafa yóbbaale picc yi? Déedéet, fii la leen ba.
Moussa ñi bureen fi, ramatoon fi, tanang fi, picc ya fa newoon yëpp daan ànd ak moom ñu ngi fi, fi la leen ba. Waaye ana jinne yi ko daan liggéeyal? Ndax jinne ya daf leen yóbbaale? Déedéet, fi la leen ba, jinne yaa ngi fi. Kon loolu mooy fadlul mubin. Fadlul mubin mooy lépp loo gis ci nit ki, Yàlla jox ko ko fii ci àddina, te buy dem du ko yóbbu. Moom la ñu Alquran di jàngal ne: unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd, kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd, wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Lépp loo xam ne da nga koy ñëwee nit ki te buy dem du ko yóbbu, fii la koy ba, jarut ñee. Waaye xoolal fi ñu Yàlla jàngalee fadlul kabir. Yàlla bu ñu jàngal fadlul kabir ca suratul Fatiri. Lan mooy fadlul kabir ak ñan ñoo am fadlul kabir? Mooy ñi nga xam ni Yàlla alquran ji mu wàccee jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu dégg ko, mu jëfee ñu gis ko, ba mu def fiikum amrayn lan tadilu maa in tamassaktum bihimaa kitaaballahi wa sunna. Bañ gisatul yonent bi, ña jàppoon ci alquran, teg seen tànk ci sunna te mosuñ ko teggi, daan ci góorgóorlu ci leen alquran digal ñu koy def, lim leen tere ñu koy baax, seen kéemtalaay kàttan, ñooñu ñoo ne woon ci fadlul kabir. Fan la ko alquran jàngale? Suratul Fatiri: summa awrasna alkitaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayrati bi iznillah zalika huwa fadlul kabir. Lan moo des? Li taxoon ñëpp buuboon li ñu am dem fekk Serigne Touba mooy fadlul azim. Fadlul kabir, ñi ko am bëri na, ñi ko Yàlla jox bëri na. Wa laqad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd wa atayna Daawuda zabura wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja. Fadlul kabir ñi ko am bëri na. Fadlul azim mooy cër boo xam ne kenn rek ak dong la ko Yàlla di jox. Ku ko amaat kooku la ko jox. Kooku mooy kan? Moo saahibu liwaal hamdi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla noon na mboolem koo xam ne bind naa la fadlul kabir, fadlul azim du ma ko teg sa loxo. Fadlul azim fu ko Yàlla jàngalee? Qul inna al fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu zu fadlul azim. Doo jàng ci alquran benn yonent bu Yàlla joxar bi ne ko jox naa la fadlul azim ku dul si Ahmadu Bamba Xaadim, ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla xool ba mu soob ko, mu ne ko wa kaana fadlullahi alayka azima. Sëñ Tuubaa nee na bi mu xamee nag ni fadlu azim kenn na ko yor, Yàlla du ko joxaat keneen, ku ko bëgg ci moom ngay jaar tarbiyu ko ba am ko. Sëñ Tuubaa nee na keroog nag la laxasuwaat dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko delsi naa. Yonent bi ne ko looy wut? Yow kat lépp lu Yàlla doon may ab waliyu may na la ko, lu Yàlla doon may ab anbiya u may na la ko, lu Yàlla doon jox ab rusul jox na la ko ci xam-xam ak ci may daraja. Sëñ Tuubaa ko bind de: ilayya qaada Allahu ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayliya. Yonent bi ne ko lu la desee, loo bëggati? Yow lii lépp ku ko am looy wut seeti? Sëñ Tuubaa ne ko fadlul azim laa bëgg.